Waaw, c'est vrai que c'est ça c'est une bonne transition parce que fi ñoo dal ak loolu dafa laale. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaye nee ma dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Nee ma dëgg la.
Man yi dëgg la. Romb na dëgg.
Dëggantaan, nee ma dëgg la.
Bu ñu nee qu'est-ce qui n'a pas marché, man moom mën naa la jox ñett rek.
Waaw.
Ci liñ ma wax.
Waaw.
Wala ci li ñu nemmeeku.
Waaw.
Ñett yi nga xamante ne c'est capital.
Waaw.
La santé, l'éducation, xiif gi nag.
Waaw, léegi ci espoir. Naboucor, ci espoir a ngay dégg. Ci espoir, oustaz Abdou Fall ak Ngalla, nit ki ba xëyee xam na ni dëkkam am na pétrole, am na gaz, am na zircon, am na loolu ak loolu ak loolu, am na calcaire, am na phosphate, am na lépp, am na or, am na lépp. Zircon ala diamant deuxième mai. Xam nga ni Mali fu ñu fa découvrir diamant, xam ngeen ni Kédougou am na diamant, Kédougou am na diamant ak la ca des. Waa Sabodala ñu ngi noonu di leen génne villageois yi, naan leen génn leen fii ndax fii dafa am yeneen yu fi feeñ.
Waxoon naa ko de.
Waa léegi loolu yëpp su amee ci dëkk, yaa xeeti xarañ du weesu nit ña ne ca dëkk ba am yaakaar.
Ci Yàlla.
Parce que ce qui n'a pas marché avec le président Sall mooy que on a vécu 10 ans yoo xam ni dañu waroon nekk ci niveau wu gars yi, affaire bi temps yi wuu pétrole bi ça va wuu ba loolu moom diggante 800 milliards yi muy généré, 700 milliards ci gaz bi ak la ca des, sachant que boroom xam-xam yi li noo wax, le Sénégal du ay centaines de milliards lay war a gagner ci pétrole bu war a génn 2023 ou 2024, c'est des milliers de milliards. Dafa di kay nasaraan moo nu teg xel di ñu jaay prek toog suñu diggu bopp, gàddu lépp, bëgg noo waccal tuuti.
Yaa ngi wax li xew.
Te nasaraan ni moo fonctionner mooy toogal fii nga géreel ma, ma may la jàmm, sécuriser la, amul problème. Defuloo ko, ma indi jihadistes yi ñu jaxase dëkk bi, ma créer ay attentat, nga am problème. Après ñun suñu njiit yi, bu fekkee ay ragal lañu, dañ naan non gars yi, sinon day compliqué.
Dañ koy nax de.
Waaye boo àndeek sanu borom, te loolu nag faw nu wax ko kilifa yi. Am na ñu ma naan déet, booy wax loolu dee ko wax ko gëm mbir mi, gëm ak ñàkk bañ a gëm, faw nga ànd ak sunu borom. Même boo gëmul sunu borom, faw nga ànd ak sunu borom, ndax principe buy exister ci àdduna du sa principe, aw principe bu borom bi la. Mu neex la, mu naqari la, faw nga wakkiirlu ànd ak moom, mu dooleel la. Déggoo ma ne la roi Hassan II bu Maroc, fexeel nan ko nu ne ci rapport Banque mondiale 2021, dëkk yi gën a riche ci Afrique, Maroc ci la bokk. Maroc am na population, Maroc am na possibilité, Maroc seen dëkk dañuy gokki xeer pour bay. Ñun dañoo am suuf pour bay, am ndox pour bay. Maroc dañuy gox ki pour bay, te noonu ñuy jaay orange, ñu naan orange su Maroc. Maroc am na possibilité, toll na ci niveau di échange ak États-Unis. Ñun mënuñu échange ak États-Unis, oustaz. Mbir mi foofu la ñu kaa nattee. Le président Sall a échoué sur ces 10 ans. Dañuy toog ak ay kilifa yu nekk ak président Macky Sall, ñu ne ñu président bi liggéey na de, mais le problème, président su liggéeyee, ñu ne ñu waaw, vous avez vu ce qu'il est en train de faire sur les infrastructures, nangam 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 nangam. Bala ngaa defar infrastructure, defar nit. Baa defaree nit, mais nit dina defar infrastructure. Nan nga mën a comprendre nga jël sa alal, tubaab yi nekk fële ne lebal nañ la, ñëwaat jëlaat alal ji ñoom, xam nu ko jëlaatee, indi seen ay technologie, indi seen ay nit. Te transfert de technologie boobu, bu ñu ko defee, dañ la war a jàngal yow say nit, ñu xam nu kaa defaree, bu subaa doo leen soxla. Mais non, non, ñoom ñoo da nga leen di soxla foo toll, te ñoo lay jox xaalis bi, jëlaat ko ci ay taux d'intérêt ak la ca des. Foofu la ñuy wax sunu kilifa yi ne leen day am moment boo xam ni hope, espoir, yéen kaa créé.
Te du doon ay naxaate, du doon ay wuruj ak wor, day tegu ci xarañ, xarañ, xarañ ngaa la xarañ. Ma jox la benn information. Xam nga léeg-léeg ñu toog fi ñu ne président bi yëgul noo ko wax fii. Ndekete am na lu bëri ay kilifa ma ko wax, ndekete am na lu bëri président bi yëgu ko. Moo tax ma ne la OGM ya, est-ce que xam nga kayit la, est-ce que defaruñu kayit gi daal di ne waa assemblée projet de loi bi présidence la jógee, acca vous allez voter ça, mu jël dugal, ndax président mënut a xam luy lor askanam mu di kaa signé. Loolu crime la.
Bu bon sax.
Après nag le président peut nous donner des explications bu fekkee moo ko jël volontairement. Waaye li ci xaw a teexeel ñu xaw ko ragal mooy Bill Gates ak ña ca des. Moo tax président Sall faw mu taxaw nag, parce que mbir mi tamit taxawaay la, faw mu taxaw, sénégalais yi am espoir. Waxuma espoir pour boo non ñu joxaat la mandat de, ndax constitution bi rek la loolu, mais espoir li fi des rafet, nga indi des personnes yoo xam ne remaniement bii di war a am te du yàgg, bu nu ñëwee nit ñi gisi seen bopp. Abdou Diouf 98 bi situation bi compliqué, plan Sakho lum ñu ngay jaale njabootu sunu baay bi Pape Ousmane Sakho bi fi jóge bu yàggul, yàlla na ko yàlla yërëm ci aljana yi gën a kawe, ak Mamadou Lamine Loum sunu beneen baay bi nu redressé. Looloo tax président Abdoulaye Wade, oustaz Diaga, ba ngeen ñëwee ngeen fekk ci kees yi dara.
Ah wallaahi.
Donc président Macky Sall dafa dem dans ce sens. Président Macky Sall, il est jeune, na respecter constitution bi. Su bëggee mu dem, bu yàlla dogalee mu ñëwaat, mu ñëwaat, bu dee gën na, bu dul loolu ki fi nekk yàlla bu mu échoué ba ñu am leneen la gën, Sénégal di avancer. Parce que sur les 10 ans li président Macky Sall def bare na, waaye du feeñ, gisuñu ko pour deux choses. Benn bi mooy président Sall nag ay boroomi xam-xam rek ñoo la wër ci wàllu communication, waaye communiqué wuñu. Loolu moo la dëgg, communiqué wuñu. C'est-à-dire que lii tax mu xam ne ca àll ba lu bëri xew na fa, gisuñu ko, dégguñu ko, xamuñu ko. Ñooñu neex na ci ñoom ndax seen dundin am na lu ci soppeeku, waaye ci askan bi, ci mbooloo mi, lu bëri feeñut. Li feeñ mooy le plus fort taux de densité mu ngi Ndakaaru. Su fekkee defaral nga 10 000 personnes, am 1 million yuy jooy fii, lu mu baax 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 perte nga. Kon fexeel 1 million yi mu nekk 500 000 ñooy jooy, 500 000 yi xaw a bien de façon évolutive. Nga tabax.
Barakallah. Pa Assane.
Jërëjëf.
Nabou.
Waaw yow.
Man de sama xol seddati na, Pa Assane. Barakallahu fiik. Da nga wax ne na liñ koy signé wala ñi war a signé. Alquran wax muy yàlla, yonente waxut, alquran wax. Mu ne in jaakum, in bu fekkee jaa a ñëw na akum ci yow rasulillahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fasiqin nga nekk ko xam ne bii nitu intérêt nga waaye kàccoor nga. Mu indi la xibaar ne lii dafa baax ci réew, lii sa réew lee fi nekk pour propre intérêt mbaa problème affaire ennemi. Yàlla nee na vérifier bala ngaa signé, yàlla nee na vérifier bala ngaa application. Ndax lan boo moytuwul ci rëccu nga jëm. Yaa ko wax de, xam nga wolof nga wax. Nabu, maa ngi gërëm sama baay ju baax ju ma daan nekkal Màkka, gisatuma ko, gëj naa ko gis. Muy kan? Góor gi Ale Ndiaye. Ale Ndiaye def naa mi ngi géejawaay gi de. Papa Aziz Ndiaye.
Oui.
Góor googu nit ku baax loon màkkatal mu kanam, daana jël ay teraanga ne ma oustaz dema xoolal ñi seen aj dem ba seen xaas jeex na, ñëw ma jox la. Kon un Sénégalais bu defee loolu, xam nga tax ma wax loolu? Xam nga Màkka dañu am problème. Gis nga réew mu la ëpp alal am na foo xam ne dafa sooxee foofa. Xam nga Màkka assainissement mooy seen problème. Màkka duñ naan ci robinet de. Hôtel ya dañuy tànk ci dex gi, transfert ndoxu géej gi indil ko hôtel yi ñu sangu ci. Daanaa wax naan gars yi ngeen moytu bépp pèlerin bu ñëw Màkka na moytu naan ci robinet yi, douche yi, ndax du ndox mu baax, mais ndox mu baax la ngir sangu ak jàpp, waaye kenn du ci naan.
Oustaz, looloo tax SDE bi nekkoon Sénégal, waa Màkka fonkoon seen taxawaay, ndax SDE dañ daan dimbali waa Màkka ci ndox. SDE bi ñu fi jëlee.
Voilà.
Indi fi seen eau bi nga xam ne tubaab yi la.
Màkka moo seen cet. Assainissement mooy problème Màkka, te manqué wuñu dara.
Ndax lan? Noonu la ko Yàlla programmé. Nga waxati beneen baat bu am importance.
Waaw.
Wax naa ko temps yii passé, ma ne leen buñ jëlee lu mat cent nangam soldat ca kii dugg ne génn leen quartier bi. Foo leen jëmee? Lu tax nga génne leen? Wala boo leen génnee, loo leen di jox? Te gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bëgg leen la nga dégg ñu naan bëgg sa réew ci diina la bokk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, mais nee na am na moo bu manqué de. Nee na nga koy fésal sa réew bu leen nar a noot, jaay ko sa bakkan. Ndax lan? Sa relève ëllëg yu ñëw ëllëg. Ñun waruñu bàyyi suñu doom sët di tumurànke, parce que lii bu ñu ko continuer, nootal gi day continuer. Mais faw ñu informer, leeral Sénégal yi ne li tax ñuy wax du ma du mañel Macky, kenn bañu ko. Ci suñu frère la, sénégalaise, am na ndey, am baay, am mbokk. Tey fii ne bu génnoon lu bokk ci moom attaqué ko ci beneen ku bokk ci réew mi, ma dal ci kawam. Xam nga nan la ko xamee? Dama ma sa toog ci kaaba gi ni benn américain di waxtaan. Ñuy wax ba sénégalais bi Alioune Diouf dal États-Unis ci kaw George Bush. Boobu jamonoom la. Mais américain musulman dafa ne ay arrête, kii sama président la, du ma nangu ko koy menacé. En tant que musulman, est-ce que déglu? Parce que nag fa iza atakumul karimul qawmi fa akrimu, kilifa la, kenn amul droit saaga ko, kenn amul ŋàññi ko. Waaye nag li mu yore dañ koo bokk, moo tax ñu ci wax bëgg ko orienté irsadiya bi, maanaam muy mu retourné waat ñëw à la norme. Waaye bu waxee dafa na mañeel la, juum na, wala ñi koy bindal, xam nga wax nga ko, y a beaucoup conseil communication yu koy xelal, dañ koy nax. Parce que lañ koy wax ak li am dadul benn. Mas naa wax Ablaye Wade, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Man quoi, président, yow li ngay may xaalis foo ko teg? Mu ne tey ma leeral la ko. Mu ne ma gis nga budget bi ñu may wooteel toll ci 5 milliards, xaw ma 6 milliards. Waaw, boobu la woon de. Mu ne ci lay jël jox Sénégal ndax ñoo ma ko joxoon. Mu ne jaagal xaalis bi su ma ko dajalee lu ma jariñ? Mag naa, mënuma lekk sax yàpp bu bëri, kon lu may jariñ? Kon dama ko joxaat Sénégal. Loo tax ku fi ñëw booy dem dootoo fi ñëwaat wala nag dootoo gaaw ñëw. Mu ne bu ñëwee ne ma bëgg oto, mu ne naa la jox njëgu oto ba jox la ay weccit. Su dee da ngay tailleur nga, naa jox tailleur ba jox la sax foo koy tabaxee. Lii moo tax Abdoulaye Wade nee na nangam loolu. Léegi nag Macky Sall, léegi naa budget bi ak na lan 13 milliards.
Fonds caisse noire.
Waaw.
9 à 11 milliards, je pense.
Waaw, ma monsieur le président, man nan nga mën a amee lu mel noonu, say mbokk réew di xiifal seen bopp bay bëgg a dee? Foo ko jëmee xaalis boobu? 12 ans, ana xaalis boobu benn. Mais lew na la de neel benn. Waa président, bu doon ci réew arab yi nga xam ne bii ñoom xam ne ñuy def, ku yore alal danaa dem 100 mètres del benn laaj ñan lañ fa denc ci bor. Kaso nag ñett fa dugal nit: li nga wax ba dugg fa, ak li nga def ba dugg fa, ak li nga jiiñ. Boo xoolee borom kër mu daan fay location, doon joxe dépense, ñu yóbbu ko 100 mètres tëj ko kaso. Président, nga war a jël lu mat 2 milliards teg ne képp koo xam ne am na bokkaa bu mel nii nañ ko ko fayal. Mais bu ko waxee magistrat yi wala juge bi, est-ce que duñ ko bàyyi? Ay waay, yoonu àjjana mi ngi nii, waaye gars yi xamuñu ko. Président, dama ne ñaan li ñu woote muy 12 milliards yi, liggéeyal ci Yàlla mooy lan? Ñi ci prison bi fexe ba ñu génn. Xat-xataay bi yëpp ay bor la, ay tuuma la, ay sos la. Te afala tatafakkarun, yoon bi neen Alxuraan, lu tax du ngeen xalaat? Man nag islam lay xalaat ak yow, mais c'est pas du ma sa ennemi, waaye nag dëgg dinaa ko wax te Yàlla tax. Dama bëgg soo demee ba bàyyi réew mi nga mën a dem ci jàkk ci ànd ak ñëpp te kenn du la garder.
Amiin.
Loolu koy may mooy li nga séq nit ñi, ku ne jox ko leen moom. Jërë ngeen jëf.
Dégg nga fi Oustaz waxee Nabou Cor? Est-ce que dégg nga ko?
Oui.
Non, dégguloo ko.
Dégguma ko, la indil ñu ay leeral ñu xam.
Waaw, dégguloo ko parce que boo ko déggoon da nga ko daan gongo.
Wax na ko de.
Nabou Cor, on a un président jeune né après les indépendances qui ne devait pas échouer du tout. La question, quelqu'un me dira oui, def na, def na, def na, def na, def na, def na. Ñu ne la mu def, nga ne lii ak lii ak lii ak lii, wax plein de projets. Mais tous ces projets là fa nu amee problème, c'est le suivi.
Waaw, très bien.
Le suivi, l'application wala les applications, foofu la mbir mi di tagga témbee, maanaam na mu war a tëddee tëddeewu ko. Kilifa bi maa ngi laa ziar démb, waxtaan nañu, xamal na ma par exemple li nga xam ni dem na ci wàllu soble bi. Ndekete soble bi, waaye kilifa boobu borom xam-xam la. Ndekete soble bi Xam nga soble kenn mënu ko denc lu yàgg. Nee na ma soble bi ñoo denc te ay Sénégalais denc ko fenn fi nekk ay moo xam agriculteur wala commerçant. Du mooy soble mbay mi la ñuy wax.
Waaw.
Nanu ko jël tas ko ci dëkk bi, njëg li wàcc, xam-xam la. Mais lan mooy tax jafe-jafe yooyu di am? 2011 dafa amoon lu noo wax les émeutes de l'électricité. Émeutes yooyu daanaka moo wàcce Abdoulaye Wade, ñaara ko wàcce sax. Oustaz maa waxoon wàqet kàddu ga,
Ah, ak fort.
kàddu googu dafa diis, bokk na ci li gën a frustré Sénégalais yi benn. Moo tax ñii wax naan président bi non, dafa ne nii wii nii non, man leen yéen a xanaa xamu leen nii wii nii non bi moo yokk mer gi.
Waaw, wallaay wax dëgg.
Daf ko bu doon mer gi 100 la, nii wii nii non gi dafa nekk 1000, bañoon wax sax gën.
Tey.
Te loolu foog kilifa yi di ko nangu. Mais beneen affaire bi gën a grave, nun bokk nañ ci ne waaw, président bu deful kuy def, def na kay. Ngaa la président ba deful kuy def. Mbayanta mbay gajaga, président ba deful kan moo la def? Mbay dégguma la nga ne une lan?
Nee na xamul ko de, nee na président bu deful de xamul kan moo war a def.
Waaw, bu deful ah waaw, léegi nag le problème mooy président la muy def, est-ce que doy na?
Mooy imam bi de, mooy commandant bateau bi de.
Am ko ne non, pourtant mu ngi def de. Ñi ko jege dëgg dañu naan sawaay sawaay, yéen bu ngeen xamoon kii da ngeen du ngeen ko mere. Ñu leen waa léegi fexe leen nu xam ka. Kon président gënal jege nit ñi nu xam la.
Wallaay wax nga dëgg de.
Kon président fexeel nit ñi di waxtaan ak yow nu lay dégg ñuy xam, mu wàcc tension bi. Président fexeel waxtaan ak say journaliste, les journalistes sénégalais. Président fexeel di am jotaay yoo xam ni gaa ñi da ngeen na lekkandoo, naanandoo, waxtaanandoo te du am forcing. C'est pas parce que dama ñëw toog ak président que dama war a ànd ak président. Du loolu. Journaliste bi nga xam na nga ko woo dafay joxe information, ku mu koy jox du askan bi nga wax. Waaw, buy jox askan bi information, est-ce que dafa war a wax askan bi ne leen waaw bëgg leen président? Daf leen war a wax, xam nga lan leen war a wax? Président bi def na lii, def na lee, def na la sa des. Ñu ne ah bon, anamu mu wone ka, ñu ne dëgg la, xol yi giif, ñu ne eh pourtant. Waa léegi loolu yéen kan moo leen kaa defal? Da ngeen am des gens wala des agents wala des collaborateurs, ay services dédiés.
Merci beaucoup chef pour cette xam nga dafa mel ni yaa ngi may fekk si sànq li ma waxoon. Yow tey ñoo lijjanti.
De communication, où sont les communicants du palais? Waaye bu fekkee ne lu nu war a communiquer lobbying ka teg ci xel teg deal, mais day foire. Bu yeboo muy def mille, bu yeboo président bi di nelaw une heure par jour, du feeñ, du nu ko gis, du nu ko dégg. Waaw, léegi nag niveau de frustration bi egg na fenn fi nga xam ni nit ñi seen dundin daa metti. Mbedd mi sénégalais yi, nit ñi ñu nag sunu moroom tar na de,
Ni ñuy Ni ñuy rànge fonde métti na de.
saf na sàpp.
Ah déet, ni fonde bi ni ñu koy ràngee jéggi na doy ba ca mari fépp nag foo yaakaar foo xam ne dafa sensible ña ngi fa rànge fonde ak soow.
Doy na waar, doy na waar de.
Non, c'est-à-dire xam nga tey ji nii président bi ak ñi mu àndal fi ñu war a nattee ci wàllu dëkk bi ndabu koor li oustaz di wax fonde bi ak mboq beeg
Waaw.
Léegi sama jot.
cere yeeg man démb sax lan may wax sama ay am di jàmm ya baax yu ma nekkaloon démb nu maa xamal ne ma wax ko fii. Yëg ngeen ni Sénégal ndekete am na ñoo xam ni
Metti na de, dañoo gëm Yàlla rek.
li ma bëgg a wax nii Nabou Cor
Waaw.
diis na ma trop.
Muy lan?
Xam nga ci àdduna ku si nekk ñu nekk sunu borom ku si ne am na looy dund loo xam ni xam nga ni tar na, metti na.
Wallaay, waaye ngëm rek.
Waaye Sénégal ndekete Sénégalais yi ñoo am jom te bëri sutura, te bëri sutura.
Ñoo mën ca.
Dañu ma wax ay ñoo xam ni Nabou Cor, Abdou Fall ak Ngala oustaz, nekkate dañuy bàyyi ba benn heure bi rek mu xaw a kii rek, ñu dem ci jaaykatu xaal bi.
Jënd xaal, lekk ba seen biir fees, ñu dem tëddi wala dañuy ñaan.
Non, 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 si dama bëgg a expliquer li may wax nii. Président yàlla na ko gis, yàlla na président bi seetaan li ma bëgg a wax nii. Président Sall, yëg nga ni Sénégal en 2022, boo ko waxee nag ñenn ñi ne la waaye yéen kii li ma wax nii, ñun dañ daan toog jël cere càq sotti si ndox rek daan dem. Déet, contexte la. Ce qui se passait il y a 45 ans, 50 ans ci gannaaw, bu fekkee dafa am 2022 ngeen bëgg naan non jaar-jaar la, du jaar-jaar, liggéey la. Oustaz, président Sall, est-ce que xam nga ni sénégalais yu bëri am na ci ñoo xam ni xaal la noo reeree? Dama toog ay nit démb nu ma kaa xamal, di ma expliquer, di ma jox ay exemple. Pël Fuuta bi, sunu mbokk pël Fuuta boobu, ba xaal bi accès nit ñi nii la noo def, nga naan waaw gars yi xaal comme daa bëri ndox, li ma kilifa bi di wax, dañuy jël rek daggate, waa kër gi séddoo, nu kii dalal seen xel, dem tëddi.
Cey bi àq.
Waaw, léegi loolu su amee ci dëkk, nit ñi bu ñu nee président bi tudd ko matin, midi, soir, mu ànd ak ay mer, ñi ànd ak président bi danoo war a taxaw nag muus muus, parce que lii sonal président mooy des plans yoo xam ne bu ko tegee fa mu war a àgg du fa àgg. Waa kon président, comme yaa amee casting bi, kon yow la, kon yow yaay rectifier. Waa léegi am ku ma ne mais xam na am na yoo xam ne président yëgu ko. Ma ne ko waa léegi président nan lay def moom ba war a mën a diriger Sénégal te du yëg? Président kay yëg na, xam na. Mu ne ma mais am na yoo xam ne da koy rëcc, nit rek la. Ma ne ko par conséquent kon moom xam-xamam ak xarañam mu ngi dem ci réussir un casting davantage bu kaa permettre mu xam li mu xamul. Looloo tax président bi di war di déglu ñi kaa wax non ak ñi kaa wax président lii baaxul. Waaye président lu mu wax ñu wax waaw, moom mu nekk ci j'ai dit vous faites. Bu fekkee noonu laa doxalee du sotti. Réew boo xam ne am nga pétrole, gaz, zircon, lépp, hope, espoir dafa war a nekk. Mais réew moom bu fekkee dañuy reeree xaal et que yéen ñi ànd ak président loolu defu leen dara, sawaay duñ leen tam, duñ leen tam, dañ leen di xool rek ay bët, duñ leen tam, parce que dañuy jàpp ne ay nit ngeen. La chose Naboucor ma daaneel.
Oui.
Ma tëjee foofu. Moo di ne dañ toll foo xam ne tey président Macky Sall, képp ka ko bëgg a dimbali, nun de sanu yéene mooy mu rafet, mu réussir, ndax président bu réussir nun la. Danoo mën a wax président falu na, yàlla bu mu réussir. Kan mooy wax loolu?
Déedéet.
Yàlla na réussir. Man nag damay wax yàlla na réussir ci li ko fi dese. Am ko bëgg président Sall xër ne ma mais lan mooy mais booy ñaanal ko mu am troisième mandat. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma non, parce que voilà, dafa am ay affaires yu muy def, daf ko war a àggali. Waa léegi soit daf ko war a àggali.
Oui, très rapidement.
Bill Clinton ba muy wàcc amoon na ay projet. Barack Obama ba muy wàcc amoon na ay projet. Obamacare ba ko Obama defee pour la santé américaine, ñëpp di faju. Trump ba mu ñëwee da kaa dindi. Président Sall am na lu mu fi def, kii ñëw amaana da ko fi bàyyi, amaana da koy dindi, comme moom ni mu def ak président Abdoulaye Wade. Am na loo xam ne bàyyi na ko fi, am na loo xam ne dindi na ko. Ma wax ci gàttal, président Macky Sall ka ko bëgg a dimbali si ñi ko jege, nee leen que président gënal jege journaliste sénégalais yi. Te nag teg ci nag lenn na bu koor.
Waaw.
Ñi wër président bi daf ci am ñoo xam ne nu wax ko fii danoo siis.
Bon.
Siis xat.
Soxor.
Du bu nu yëgoon te waa léegi oustaz, man damaa bëgg a gis président Macky Sall. Kilifa yi yéen union seetaan te jege président, ñun dañoo bëgg a gis président Macky Sall. Xam lu ñu doyee président Macky Sall? Wax ko sunu xalaat benn, waaye xam nga ak lan ne ko président, ñun dañoo am ay projet, ay sénégalais lañu. Est-ce que yow état nguur, yow kilifa bi, sunu kilifa, mën nga ñu jàppale su sunu ay projet?
Waaw.
Am ku ma ne bul laal bul jege, déglu de. Ba laal bal jege. Ma ne ko lu tax?
Mu ne ma non, dal naan ñëwal jàppale ma, ñëwal ci parti bi.
Waaw, loolu de mooy xolam.
Xam nga loolu problème la. Te président Macky Sall, nit ñi mën nañ kaa jàppale ka si nekk fa nga nekk ci kaw dëgg, su tegul si dëgg nu bakka. Foofu la ma tëjee.
Fassane.
Ah.
Dafa mel ni yow Sass, balaa ngay sànni kàddu. Je pense qu'il est très informé parce que tamit.